Baye Fall yi tedd yi, waaye nu ngi siyaar bu wér wér, di am mbégte bu baax a baax, barke Mame Sara Fall. Waaw, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, si Cheikh Jëmb Fall. Waaw, mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér. Waaw, bés bi tamit tey fii si Angleterre, waaw, mu nekk bés bu waaw kawe daal si jëmm Baye Fall yi. Waaw, ngir Cheikh Borom Ndigal moom moo fi war a teew siyaar si ndongo yi. Waaw, nu am si mbégte lool, di ko ñaanal Yàlla tam mu yàgg fi lool te ànd ak wér, barke Serigne Touba Mbàkke.
Waaw, di wax alhamdulilah rabbil alamin daal. Waaw, ndax nga ne ci réew ba sa yaakaar tey ëllëg di la si fekk, loolu beneen dellu beneen xeetu tawféex la. Waaw, Baye Kale moom mooy jëwriñ bi moom.
Taalibe ñu ngi leen di siyaar bu baax. Wax dëgg Yàlla moom daanaka maam Ibrahima wax na lépp, te daal dañoo bokk lu ñu mënta séddoo daal. Yi fi daal ñun daal li ñu gëm daal mooy góor góor jàpp ci góor rek, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla. Sëñ bi moom du jaawale jëfu kenn ak moromam. Di sant tam sëñ Cheikh Ndigal te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax sa kilifa di déplacé wu di ñëw fekk suñu fii suñu jëm yu ñàkk solo gi daal, wax dëgg Yàlla daal nam ñoo dimbali daal moo tax. Waaw, ñam nam ñoo dimbali rek a tax ñun ñëpp.
Kese nag.
Waaw, amul leneen, ak ndimbalam la daal, lépp njàmbaaru kenn. Waaw, du njàmbaaru kenn. Wax dëgg Yàlla ci sant bu baax. Waaw.
Ah, am échauffement.
Dëgg la. Jëf yàgg baax.
Jaajëf jaajëf ak i sant yante.
Jaajëf maam.
Jaajëf.
Waaw.
Jërëjëf Fall, yàgg fi te wér. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.